Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wala Moustarchidaat, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fi si Thiaroye, l'actualité oblige, ñu seet si ki nga xamante ni champion. Gannaaw boobu mu bëree combat ak ki nga xamante ni moom mooy Pape Ndoye, di ci félicité waa Yaram Aar yëpp. Wax dëgg Yàlla, di leen wax journée mi wax dëgg Yàlla neex na. Grand Idi, xam nga ay ñoom Bakary, ñoom ñëpp ak ñoom ay ñoom Lat Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen di félicité. Di félicité rek ki nga xamante ne moom mooy Pape Ndoye, di félicité ki nga xamante ni moom mooy Coly Faye 2, di ko encouragé waat nag bu baax a baax, naan ko làmb nii la, parce que làmb moom da ngay dem ba benn moment boo xamante ne da lay woon ginnaaw, mais di ko ñaanal Yàlla mu ñëwaat jàmm ak salaam, Yàlla defal ko ci réussite totale. Ah, di béggee nag, di nuyuwaat ñi nga xamante ne démb amoon na combat boo xamante ne moo waroon am, mu nekk Bulldozer ak ki nga xamante ne moom mooy Bulldozer ak ki nga xamante ni moom mooy Feu Rouge. Mu nekkoon journée Ndiaye production, mu waroon a am fee ci Iba Mar Diop, mais nag pour des raisons yoo xamante ni ki nga xamante ne moom mooy préfet bi de, yaakaar naa dégg ngeen dem li nga xamante ne moom mooy interview Fallou Ndiaye bi, di wax gaa yëpp ñu ngi leen di jox rendez-vous mercredi incha Allah fee ci arène nationale. Dañuy bàyyi nag ki nga xamante ni moom mooy Coly Faye mu nuyoo. Champion, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Bisimilah, bisimilah, na ma Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Sant naa Yàlla bu baax, sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay fa mu tëdd, gënal ko fi mu jógee, di ñaanal sama xarit Fall, Yàlla sama xarit si àjjana, si àjjana fi des si. Di nuyu caare gépp, di leen wax ne kontaan naa si, gis naa ni ma taxawoo démb. Démb laa muy taxawee ba ñu ngi si ñuy jàpp bàyyiwuñ. Sant naa ñëpp, képp kuy dëkk, képp kuy yeewoo caare, Tëngéej, Bargny, Mbaaw, Yaraax, képp fukki penc ak ñaar ñëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Sant samay xarit yi may àndal, di sant suma xarit rek, gis naa ni ma taxawoo si combat bi, taxaw na ma si côté yëpp. Depuis combat bi 5 mois maa ngi moom ñoo ko nekk. Waaw, mu géral ma lépp nag si wàllu entraînement beeg lépp, amul wàllu lekk beeg dallu beeg lépp, mu jàpp si côté bépp. Siteu tamit noonu. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ku si nekk yëkkati xaalis bu bari may ma. Waaw, ma dem def si làmb ji. Ñoom ñaar ñëpp amu seen fay, maa ngi sant di leen gërëm. Di sant samay xarit. Fama dafa am ay boy yoo xam ne faa ma sant leen, muy waa récupéré. Ñooñu dama gis ni ma taxawoo si làmb ji. Sama combat dafa taxaw, ñu ma doon àndal xaaj bi yëpp, ñëpp daw, gisuma kenn. Ñoom jël seen responsabilité bopp, defar ay carte 5000 5000 di ko jaay si koñ bi, ay carte jàppale ak maasu maire ne si koñ bi yëpp. Maasu maire dem fi laa toog, ñu may indi ay enveloppe. Bépp maas bu nekk si koñ bi bu nekk suba làmb si guddi fi laa toog, ñëw di ma indil ay enveloppe jàpp si làmb ji. Waa récupéré amoo seen fay, gis naa ni ma taxawoo, mais ma leen ko xamal ne ñoom jàpp nañ gor, te man ku ma lebal fay, ku ma lebal ker ma fay la ker. Kontaan si ñëpp, di bég si yow, di kontaan si yow.
Nuyoo bi am na solo, mais Coly, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sa combat ak Pape Ndoye. Coly Faye jóge ci Ada Fass ne dafa juum, jël xale boo xamante ni dafa nekkoon ci nekk ci ay dynamique de victoire, muy Pape Ndoye. Sa diggante ak Pape Ndoye, xaalis moom moo leen boole, ndax am na loo waxoon ni nga ne combat bi da ci communiquer parce que wax waru la. Sa combat ak Pape Ndoye, lan moo tax nga jël ko?
Waaw, jël dama ko jëloon pour daan ko rek, dama ko jëloon pour daan ko, ndax laam moo ñu boole man ak moom. Dana benn essence sama combat man ak moom moo sës, manuma ko teggi, moom mënuma teggi. Yàlla dogal combat bi taxaw, ñu bëre, mu daan ma, ma koy félicité, di ko ñaanal ndam li ci ko.
Pape Ndoye nekkoon ci dina nekk ci dynamique de victoire, est-ce que loolu tamit nekkul woon risque ci Coly Faye, le fait que tey fi nga jógee tey jël Pape Ndoye, est-ce que nekkul woon risque?
Non, loolu du risque. Pape Ndoye bu nekkee risque man tamit, yow ma teg sama ngeen bu sànni ko, ndax daan naa ñu ko ëpp doole, ñu ko man. Xëy na démb dafa nekkul sama bis rek, xëy na démb bis la, Yàlla moo ànd ak moom rek. Ma lamb ji dama doon kontaan, mais après ma doogaatee ba si guddi gi laa xool saa soo xam ne jël am na. Waaw, ma ñëwee, dama ñëw sangu, toog jàkkaarloo télé bi, dugg YouTube, jàpp lamb ji, si laa xool mag rek ñoo toog di ko seetaan nii, ma ne ko sit am na, man sax ma ne ko sit am na.
Bala ñoo ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ci combat bi, dañuy ñëw ci côté préparation bi. Combat bi 5 mois nga ko préparé.
Waaw, 5 mois laa ko préparé. Avant 5 mois yooyu fekk na may entraîné.
Yaa ngi entraîné, mais ci côté préparation bi nan la demee?
Waaw, côté préparation da doon yeewu 4 heures matin dem diin. Bu ñu jugee diin ba 6 heures matin pile day fekk ñu pare. Salle ñu salle la ñuy jubal. Bu ñu jugee salle dañuy ñëw tëdd nelaw ba 3 heures, ñu yeewu añ, dañuy añ rek wàcc dem diin contact yi.
Préparation Pape Ndoye ak Ada Fass, ban nga gën a sentir sa bopp?
Bii laa gën a sentir sama bopp.
Li tax nga wax loolu?
Non, bii laa gën a daj ay coono. Bii laa gën a daj ay coono, ci laa gën a am doole.
Mais est-ce que xamoon nga Pape Ndoye?
Xam naa ko kay. Lamb ku jumul doo daanu. Xëy na Yàlla suñu borom moo ma teg ay nattu rek. Li du nattu sax. Du nattu. Ndax amaana boo naan nattu sax day mel ne da ngay weddi Yàlla suñu borom wala ngay caayil wala dara. Lu ñëw si man la rek, mais après day deñ. Waaw, lii moom natt la rek, mbër yi ku nekk kay teggi. Saa na xëy na man maa teggi, mais xëy na keneen dina teggi, waaw.
Pape Ndoye, ñu gis ni écurie bi mu nekk, écurie Fass la nekk di entraîner ak ay ñoo xamante ni peut-être ñoo xamante ni am nañ expérience ci làmb, mais ñu bari dañ ne Coly Faye comme ci côté bien vrai que mi ngi entraîner écurie, mais est-ce que tamit mi ngi ñëwoon écurie ndax dañ naan Coly Faye ban écurie la nekk la gars yi di kii, ci ban écurie nga doon?
Man écurie Thiaré laa nekk.
Écurie Thiaré nga nekk.
Écurie Thiaré laa nekk. Thiaré laa man fii gox bi yëpp laay représenté. Représenté ma Thiaré kese de. Thiaré laa dëkk, fi laa yeewoo, fi laa yeeroo, fi laa defee lépp, mais man fépp laa représenté, Thiaré, Diamaguène, Lamsar, fépp.
Mais est-ce que doon nga ñëw seen écurie pour dafa contact ak yooyu?
Fa lañ préparé combat bi, fa lañ contacté.
Yaak Reug Reug yéen a bokk écurie?
Waaw, ñoo bokk écurie, waaw. Fi benn écurie moo fi am, Thiaré. Ñun ñoo bokk benn récépissé bu ñu bëree. Te ñu bari na comprendre loolu.
Loolu man tey laa ko xam, xaw ma noonu yaa ngi Reug Reug yéen bokk écurie.
Ñoo bokk benn écurie kay. Ko bokkul écurie nooy ànd ak moom? Ñoo bokk écurie.
Yéen a bokk écurie.
Waaw.
Buñ ñëwee ba ci combat bi, ñëw ngeen arène nationale, dégg naa am na ay coow ya fa amoon Coly Faye ci bunt bi, loolu lan la woon?
Coow, waaw, coow amoon na fa bi ñu dugg si. Ba après sama chauffeur dama ko fa bàyyi sax, Cheikh moom mujjee, Cheikh laa wax yéegam doon oto bi. Parce que femme dañuy waxante dëgg. Nga mosoo gis mbër bu indi oto, chauffeur bu indi mbër si làmb war a dugg GMI taxaw di la laaj permis.
Di la laaj?
Permis, di ko laaj permis. Billaahi, ay carte grise la nga doon laaj ay permis ci buntu bi, buntu stade bi. Bu ñu duggee ba si biir, loolu la ko doon laaj. Loolu moo indi coow li foofu nag. Après man bi coow li jógee si laa ne Cheikh yéegal doon oto bi, Cheikh di yéegal doon oto bi, si la leen fa bàyyi daal dem. Après ñoom dañoo dox ñëw fekk ñu foofu.
Dañoo dox ñëw fekk leen fa.
Waaw.
Kon looloo tax indiwoon coow yi.
Non, loolu rek mooy coow li. Dañoo ñëw, police bi seer oto bi, ñëw ubbi leen oto ci mu gaa ñu ubbi mu palpe oto yëpp, xool gisul dara. Xam naa rek, xam nga ni moom bu la bëggee jot wala mu bëgg laa wax daa ne ko ana pièce oto bi, an sa permis si ku indi mbër si làmb. Mais mooy loolu, mais suñ fàllu rek Yàlla baax na, parce que loolu yëpp xëy na bis ñu war a ñàkk la rek. Waaw, war a ñàkk la kese.
Ñu gis ba nga ñëwee gis nañ Coly Faye touche, Siteu ñëw, Reug Reug ñëw encadré la, mais loolu lan la doon def ci gis nañ démb waa Thiaroye côté mobilisation bi, gars yëpp ñëw encadré la, loolu lan la doon def si?
Loolu kon loolu yokk, loolu dama doon, loolu yokk na ma lu bari, yokk na si man lu bëree bëree bëri bëri. Ndax ñooñu man su ma gëstoo gis leen sama ginnaaw rek, su ma waroon def benn damay def 10. Ñooñu samay nit la parce que dama ko dund ak ñoom. Waaw, ma leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal bu nu amee combat bu nu mënti am, yal na leen Yàlla suñu borom may ndam. Fa ma jël laamu ji daal kenn mënul wax lépp.
Daam yu bari yu ci xew.
Non, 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 man moom dara xew si, xam nga rek am na ñoo xam Non, kenn mënul wax lépp daal.
Kenn mënul wax lépp.
Man nag ma mbër yooyu daan di saltel naan ay dañ maa lii dañ maa laa, non, man Yàlla.
Mais mystiquement dañ laa la.
Non, non, sentir ma ko de, wax dëgg Yàlla.
Sentir sa
Bu baax, man kenn laalu ma.
Ok, ñu ñëw ci combat bi. Ah, ñu gis ni Coly Faye ñëw nañ ci combat bi, nga féete gauche, kii féete droite, arbitre bi sifflé, yaag Pape Ndoye. Combat bi nan nga koy décortiquer ak ban erreur nga def?
Waaw, gars yi si li gars yi wax.
Non, wax ma ci li gars yi wax, après combat baa ngi sa kanam.
Non, man xam nga man ma gis erreur ma def.
Mais arbitre bi sifflé.
Arbitre bi sifflé, man moom dañoo dox latéral. Dox bi li war a toog ma dox latéral, su ma taalee loxoom, su ma téye loxo yi, su ma téye loxoom day fi ba sonn mais du dañ.
Mais lan moo tax nga téye loxo yi?
Ah.
Téye loxo yi.
Bon, dama bëggoon éliminer loxo droite am laa bëggoon éliminer. Yaa ngi dégg, droite laa bëggoon éliminer, xeex moom sama droitier bi. Mais moom dafa xaw a yeew, su ma téye droite bi rek day daw fàtte sama droite bi téye ko, waaw.
Mais ñu bari dañ ne foofu noonu dafa Coly Faye da doon daw xeex bi, da cee xaw a tàppet noonu, ndax gis nañu Pape Ndoye day xeex, day bëre, te benn kii la am muy zongale. Est-ce que tam loolu yaa ngi ci doon bàyyi xel?
Su ma daanoon loolu yëpp doo ko dégg, daanu la rek. Bu ma daanoon dañ naan Coly Faye li mu bëre yoon la. Gis nañ ñëw naa taxaw téye sama bopp te ñëpp lu ñu doon wax.
Mais lan moo tax xeexoo ko?
Non, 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 dëgg, ñëpp lu ñu doon wax. Coly Faye téyel say combat, téye lañ wax. Démb téye laa indi, Yàlla suñu borom moo xañ rek.
Kon démb consigne nga bëree.
Consigne laa bëree.
Ok, Mais tamit est-ce que nekkul woon boo xeexoog moom ubbi porte ba tuuti, mais ñu gis da nga téye sa bopp? Coly Faye, li nga maye da nga may Pape Ndoye, est-ce que loolu yaa ngi ci?
Fatma Dia, bisu am daal du bisu ñàkk.
Mais non, bu ñu ñëwee
Pape Ndoye ma may ko, ma ñàkk koo may, démb damay daan.
Mais le fait que tey gis nga ne benn instant ba ngeen jàppante sa bopp bi, lan moo tax nga génnee bopp bi?
Non, c'est que instant sama loxo ni ma ko jàppee moo baaxul. Sama loxo gauche bi ni ma ko jàppee moo baaxul. Léegi ma doon génne sama pour defarwaat, pour jéem ko ndengeñaat. Léegi di nga def ma koy ndengeñaatee fi la ma tiré zongale.
Ñu gis, waaw, ba mu la zongalee gis.
Bi ma zongalee def rotation man ma génn boobu sama fes moo tegu.
Mais lan moo tax yow nga déglu ko? Déglu bi dafa bari.
Waaw, mais tamit xam nga tamit bis li ma la wax rek, comme li ma la wax rek.
Da nga koo déglu, da nga koo déglu de trop. Da nga koo bàyyee kii bi quoi.
Non. Cheikh, damaa bëgg, dama xam moom dama day attaqué, damaa bëgg mu attaqué ma, moo tax ma ko doon déglu.
Mais boo déggee ñu naan Coly Faye dafa xaw a tapet, day daw xeex yu ci bari, léegi ay combat am léegi day sóoraale, sóoraale moo tax combat am ak Ada Fass gis nañ dafa sóoraale ba daanu, comme ak Pape Ndoye mu sóoraale ba daanu, loolu nan ko koy déglu?
Loolu moom dama si tontu ndax Coly Faye dafa tapet moom, loolu wax dof la. Loolu moo amoon sa question. Loolu dafa leen koy bàyyi, ñoom ñu ko wax, loolu nañ ko gérer rek waaw.
Pape Ndoye daan la, ñu nga dégg, ñu déggoon ngay contesté, mais finalement nangu nga. Tey ban erreur nga def ci combat bi? Ban erreur nga xam te ne def nga ko, erreur boobu moom moo tax nga daanu?
Mooy li ma la wax, Fatma Dia war a daanu kese la.
Mais boo seetaanee combat bi, ban erreur nga def?
Ah, comme gars yi ne damaa war a ñëw xeex ak moom, su ma ko daanoon gars yi dañ naan Coly Faye li mu bëre baax na. Su ma xeexoon ak moom daanu, dañ naan ki dafa ëppal. Ñëw naa def la Yàlla su borom xañ na ma kay, yow dama koy teg ci loxo Yàlla rek, Yàlla moo dogal lool rek.
Combat bi Coly Faye pression la ko kiiwee, la ko préparé.
Pression comme?
Dañu naan Coly Faye combat bi pression da xam nga am na mbërëm te dañoo ragal daanu, ñu ngi dégg ñu naan Coly Faye pression quoi, dafa am lu mu doon sóoraale.
Non, wax dëgg Yàlla sóoraale ma dara, sóoru ma dara. Billaay Fatma Dia, man lu Yàlla billaay bàyyi ma la xel.
Lan la, lu xew?
Dara xewul, billaay du dara. Man lu Yàlla faale moo la. Billaay wallaay talaay, man Yàlla rek, man Yàlla rek moo mën a tëkk may tiit, mais doomu aadama man damaa gëm Yàlla de. Man jaamu Yàlla, borom ko rogu ñu laa ñàkkuma dara. Wóor na sëñ Bamba yàgg bawul dara billaahi. Mais loolu Yàlla baax na, nañ sabablu rek, ñaan Yàlla suñu borom may ñu. Xëy na ni mu naqaree nii ko ni ma la wax sànq rek, natt la boo xam ne moom maa ko teggi, te natt bi ñëpp koy teggi, incha Allah rabbi.
Ñu ne Coly Faye dafa amoon benn préparateur mystique am boo xam te ni frère am la woon, léppam la. Kooku dip ba mu décédé ba tey dafa am lu kii tolof tolof yi si la commencé ñëw, dafa am lu manqué Coly Faye ci loolu, wala kooku dafa am lan la ñu ngi naan tamit kooku tamit daf la manqué ci lu bari.
Man fi nit ñi dañuy wax rek, Fall kooku sama nit la, sama lépp la woon, sama ngemb sax moo ko doon denc, sama lépp moo ko yoroon, moo doon sang, moo doon defal lépp. Mais bi mu diggante bi mu laaxool daan naa général Fass. Gars yi dañuy wax rek, mooy loolu. Kooku sama nit la, kooku mënu ma koo fàtte, kooku mënu ma xëy bis sa fàtte sax te sama xel nekkul si moom. Su ma déggoo, su ma yeewoo balaa maa jóg chaque jour nag, chaque jour que jëfe, su ma yeewoo balaa maa jóg sama téléphone laa njëkk a taal, laal ko essayé ba pare soog a tëddaat, soog a jóg. Billaay kooku kenn la si man.
Tey sa première sortie mu def sortie, nga def sortie tey, sa yaay ku gisoon seen diggante yéen ñaar, macha Allah, ndax am na lu ma ci fekk boo daan ñëw heure bi di jël si Coly Faye añ moo lay téye. Tey Coly Faye di génn ci làmbam, absence su yaayam, tey tamit nga ñëwaat, xam nga daanu, gisoo sa yaay, loolu lan la doon def si yow? Est-ce que amul benn manque?
Non, su ma nee ma manque ma waxuma dëgg, mais am na yoo xam ne boo ko waxee day am lu muy nuru. Pape Ndoye daal damaa war a daan, sama yaay bu fi nekkoon sax damay daan.
Non, du wax ma sa question yaay bu fi nekk.
Waaw, xam naa pression moom dinañ ko dund, dina métti trop, mais dañ koy muñ ndax ay góor lan. Ndax ci suba bi xëyee suba si may bien fait si la ma rek woo si ruq bi maam ak Cheikh, ñu toog waxtaan, mu waxtaan ak man si man si loolu lu bari, parce que xam na fi ma toll, sama yaay fi mu toll si man moom xam na ko. Si la ma woowee man moom ñu dugg si ruq bi ñu waxtaan, mu ne ma Coly, mu ne ma, ma ne ko ah, mu ne ma tey sa génn fii dina métti trop, mais lu métti métti xamal ni góor la, sa yaay nekk fa waaye ñu ngi fi. Moo Cheikh ñoom ñaar ñu wax ma loolu. Barki alxuraan ma xam nga rek góor gu ne góor nga moo doon foofu dëgër naa, mais jooy naa si xol. Moo tax bi may génn loolu sama mag bu jigéen bi su ma gisee rek gis naa sama yaay asa, mooy sama yaay benn lan. Su may dem moom may turoon ndax moom may defal lépp. Su ma gisoo gis kër gis naa mère bi. Pression day am nag, mais dañ koy muñ rek waaw.
Kon combat bi nekk na combat boo préparé, mu doon ko préparation bu métti difficilement.
Wax dëgg fa Yàlla, combat yi ma mus a am yëpp yi laa ci gën a préparé normal. Combat yi ma mus a am yëpp, li ma entraîné si combat yi mosuma ko entraîné, musul am. Xëy na Yàlla moo ñëw rek waaw.
Nga nekk leader Thiaroye, Bëri daanu, Reug Reug bëri daanu, loolu lan lay def si yéen psychologiquement?
Loolu dañuy motiver rek, dañuy xam ni dañ daan daan ay nit te xam ne ñun Thiaroye dañoo soxla, ñun fu mu mën dem couleur Thiaroye la ñuy soxla, da leen amel bor te bor boobu da leen koy fay. Bor la rek, waaw, bor la rek, loolu dara.
Coly Faye, ñu gis ni à chaque fois benn wax ji da ngay dégg gars yi di ko wax, ñu ne Coly Faye dafa concentré wu comme ci Reug Reug ay Siteu, xam nga parfois day fàtte boppam. Dem nañ benn instant boo xam te ni sax ñu ne ñooñu la gën a kii ka boppam. Parfois da ngay dégg ñu naan Coly Faye gëmul boppam, ñooñu la gën a teg muy mbër. Mais loolu boo koy dégg à chaque fois, lan lay def si?
Non, man wax yooyu yàgg naa koo dégg fii. Am na ay temps su ma xamoon su li may woo su ma doxee dem ay taaw Reug Reug, billaahi. Mais yooyu yëpp man du ma ko tontu. Man yooyu nga nit diggante nit ak nit, Yàlla mooy def li tax ñu ànd, Yàlla mooy boole ñooñu su may nit lan. Barki Alxuraan karim, ñoom ñaa ñooy bu ñu taxawoon ma taxaw, lamb taxaw, victoire taxaw, ku nekk war koo séddoo, mu jël ko jox leen ko. Wóor na Sëñ Bamba, yanu ma àdduna, man topp ma dara àdduna far ma ja. Billaahi wallaahi tallaahi, man sama nit rek moo ma sonal, sama nit rek moo ma mën a sonal, nit rek moo ma, doomu aadama rek moo ma mën a tardeel, mais du leneen. Wóor na Sëñ Bamba, ñooñu man ak ñoom dañ koo dund, ñoom tam ñu dund ko ak man. Wóor na Sëñ Bamba, sama diggante ñoom du làmb, làmb boole wuñ. Reug Reug damaa bokk ak moom avant làmb, Siteu sama xarit la, sama doom ndey la, sama nit la, waaw.
Gis nañu ba nga daanoo, gis nañu Reug Reug ndeysaan, ah ba nga après ba nga ko gisee, gis nañu moom moo ci gën a sax sonn.
Non, kooku amaana yoo xam ne am na yoo xam ne nit kenn du ko wax, boo ko waxee day nur dara, mais kooku man xam naa damaa sori si moom, fa ma teg man dama koo xam. Xam nga ni dina la teg fenn nga xam ne kat carrément kii fi ma teg kat kii, mais kooku man fa ma teg man dama koo xam, yemale ma dara si àdduna. Moo tax nag fa ma teg nag loolu laa koy fay ci ay bisam. Wóor na Sëñ Bamba, bu ma soxlaa fu mu mënti nekk, su ma nee kër téléphone fu ma nee damay lu ma jàppoon dama koy bàyyi, ndax xam naa man fa ma teg. Siteu tamit noonu, Siteu man tamit fa ma teg man xam naa ko bu baax. Ku ñaar ku si nekk dafa am foo ma teg, te ku si nekk fa ma teg laa la teg. Sama nit lañ, moo tax su ma dañ ci sonn, c'est normal quoi, man na ñoom ñoo far.
Nan nga gisee instant bi làmb en général? Nan nga gisee làmb en général?
Làmb naa mu ngi dox. Làmb moom ku ñu doxul moom da nga wax soxor. Ñun làmb lañ am. Boo saltalee làmb rek yaa ngi salte sa liggéey. Làmb mënoo nekk si làmb, dundul làmb, di dundee làmb ba pare bëgg di xarab làmb, mënul ne. Làmb mu ngi dox 100%, mu ngi dox 100%. C'est que yenn violence yi gars yi di wax, man loolu yàgg naa ko wax. Nga football européen boo demee moo ëpp violence foofu, te violence bu amee caméra yi dañuy tourné jël terrain du jël violence bi. Yenn gars yi si loolu rek la ñu waroon dimbale. Bu ñu dimbale woon si loolu, parce que Alxuraan karim, léegi nga gis làmb changé. Bu violence amee tribune ñu bañ koo jël, ñu tourné concentré wu feneen fu mbër mi nekk wala fu tëggkat di nekk, ñu bañ a jël loolu noonu. Nga xool ba xam da nga essayé ñu def loolu, nga xool. Wóor na Yàlla, waaye européen violence yi fi am daa sañ am Sénégal fii, sañ fi am. Xoolal yow kii bi amoon fii, affaire waxaam beeg stade de Mbour bi, seen coow loolu. Loolu bu doon làmb, bu doon loolu, bu doon si làmb la am, kon dañuy tëj làmb, làmb dootul am. Billaahi, làmb musul am mor, mosoo dégg ñu ne làmb rey nañ si nit. Wóor na Yàlla. Mais ñu di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan fépp jàmm, di ñaan ñëpp jàmm. Waaw, mooy sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mais bala ngaa sant ñëpp, dañ ne Coly Faye amul staff. Coly Faye du xool ay combat yu muy jël. Coly Faye combat yu ko neex moom moo koy jël boppam. Ci wàllum staff bi, ndax gis.
Man ban combat laa jël waruma koo jël?
Léegi sa combat Ada Fass yaa ko jëlal sa bopp, sa combat Pam Ndoye yaa ko jëlal sa bopp.
Sama combat Ada Fass maa ko jël sama bopp, sama combat Pam Ndoye maa ko jël sama bopp. Xam nga man dama ay nit kon wala nit ñi may àndal, wala man damaa nekk nit koo xam ne, wala ñoom dañoo yaakaar man benn doomu aadama buy dox laa noonu rek buñ sànni noonu. Man dama am ay kilifa, am ay mag, am ay rak. Balaa maa jël dara dama leen woo téléphone. Bu ma nekk diw dama leen woo téléphone, ne leen nee nañ ma diw, wala ma ne paa bu wóol diw, boo woowee bu mu woo ñoom, bu d'accord rek d'accord naa, mais mosuma jël combat sama bopp.
Coly Faye, depuis boobu, bien vrai que ni am na ba tey ñoo xam te ne bëgg nañu bëre ak yow, booy yi wala mag ñi ñu may la chance. Coly Faye instant bi yoonu làmbam.
Man daal làmb mooy sama métier, maa ngi fi pour làmb, damay liggéey point, c'est tout. Mbër bu ma contacté woon léegi, mbër boo xam ne maam war nañu bëre, mu leer ma kii war nañu bëre, bu ma fay xaalis ma jar dama koy jël bëre, suba mu bëre. Man làmb mooy sama métier, mooy sama gagne-pain. Man nekk ma mbëri complexe yooyu ay nii wala non non. Am naa defet, defet bi naqar na ma trop, naqar na ñu may àndal, ñaaxar na samay xarit. Billaahi wallaahi tallaahi, defet bi bu Ada Fass métti woon na ma, mais bii moo ma gën a naqari.
Tax mu gën laa naqari?
Ah.
Tax mu gën laa naqari?
Parce que xam nga mu gën ma naqari, ki ma daan moom warul daan.
Pape Ndoye warul laa daan.
Non non, ak coono yi ma daj ci làmb ji,
Est-ce que nekkul da ngaa umpule woon Pape Ndoye? Parce que ñu bari dañ ne nag xamoo Pape Ndoye.
Billaahi umpale ma ko. Xam ne maa ko xam, yaa koo seetaan. Ma koo xam nii.
Xam nga ko.
Pape Ndoye ba mu dalee bëre ba tey ñetti morom la bëreel, muy Jackson, Gamou Gueye ak man.
Kon yow mosoo woon yaakaar ni kii dina la daal?
Non, mosuma ko woon xalaat.
Kon affaire bi daf la bett.
Waaw, bett na ma moom, dëgg fa Yàlla bett na ma.
Naa ko ci bëre bi.
Waaw, mais mooy loolu, question naa ko sax. Li ma bëggoon def ak li ma Yàlla may moo nekkul benn.
La dëkk Pape Ndoye Medina.
Waaw, dara.
Est-ce que nekkul Ada Fass moo ko jox clé?
Ah, mais mooy loolu, yooyu yëpp ay deuxième la. Mooy loolu, Yàlla baax na daal.
Ale boo gis am na retour.
Waaw, ale ba gën na retour kay. Moom ku ma daan damay fayu. Waaw.
Combat bi dund nga ci ay situation yi sa diggante ak adversaire.
Situation.
Te Pape Ndoye.
Maa moom li gisee nag bariwul de.
Ndax gis nañu ba tey da nga waxoon doo communiquer ci combat beeg yooyu noonu waroo.
Non, c'est que boo gisee ma ne du ma communiquer ak moom, dafa am mbër yoo xam ne da ngay communiquer ak ñoom, am na mbër yoo xam ne doo communiquer ak ñoom. Moom moo xam day dépassé.
Pape Ndoye.
Waaw. Man mën naa wax ak yow ba pare du ma la dépassé, du ma la saaga, du ma la def dara. Ñi nga dégg ñu naan Coly Faye dafa réew, mosu ñoo taxaw fekk Coly Faye fi muy saaga mbër.
Parce que ñu ngi naan sa communication tey war nga koo defar, Coly Faye yaru.
Mais man ma wax benn affaire, man mosu du ma wax ak sama adversaire di ko sànni baat bu ñëw, du amul. Man soo déggee ma communiqué tontu nit rek, xamal ni keneen la ko wax sama nit dara. Man sama adversaire.
Mais Communication nag dafa xaw ta teggi de.
Billahi. Waaw, ku nekk li ngay gis rek, xëy na man Yàlla moo bind. Fatma Dia, am na nit ñoo xam ne niñ mel Yàlla moo leen ko bindee. Boo ñëwee bëgg koo changé si ñoom, da ngay sonal sa bopp. Man nii laa mel, man dama naturel, man nii laay deewaale.
Mais dégg nañ Pape Ndoye mu ne instant bi nag fii ñaari adversaire la fi am, ah, Reug Reug ak Siteu.
Loolu moom lu ma si toll, loolu yàq say wax la. Sama magam sax mënu jot si ñooñu. Daan na ma, bëri na man, daan na ma. Yàlla may na ko ndam, Yàlla na ko ndam li jik. Magam sax mënul jot si ñooñu.
Lac Rose sax mënul wax ni.
Billaay.
Kon moo Reug Reug du combat.
Non, kooku deuxième âge la.
Li tax nga wax loolu?
Moo xam ne mais mooy loolu daal, Fatma Dia, Yàlla baax na.
Nee na comme que moom moo la indi, nee na moom na ñëw.
Waaw, la mbër moom boo daanee ku la neex ngay laaj te lu la neex ngay wax.
Ok, mais d'accord ci combat.
Am na droit wax ko. Dana wuti promoteur.
Wuti.
Dana wuti promoteur, waaw.
Gis nañ tamit ci côté mobilisation bi, macha Allah, lan ngay wax li nga xam te moom mooy sa supporter démb moom, macha Allah, mobilisé nga de.
Man sama supporter, nee naa la man ak ñoom du ko fan si club ak mbër, du gaaru supporter ak mbër. Ñi ngay gis ñoo ñëpp damaa juddoon ñoom, yar ak ñoom. Ku si nekk dafa am lu ma seq moom, ku si nekk dama la jox li nga moom. Ñoo ñëpp samay xarit lañ. Barki Alxuraan karim, man caare ama seen fay. Billaahi ama seen fay. Dama leen di ñaanal Yàlla na fi jaamu sax, di leen wax liñ bëgg dina ñëw incha Allah. Day métti rek, mais billaahi day ñëw.
Mais neeñ lapin bi ba tey moom moo la kii de.
Fatma Dia, bàyyi ma wax yi moo wax la wax yow.
Non, neeñ lapin bi yow xanaa.
Fatma Dia, bàyyi ma, bàyyi ma waay Fatma Dia.
Neeñ lapin bi ba tey affaire lapin bi.
Fatma Dia, man def naa lu gën a garaaw loolu topp ma.
Lapin bi.
Def naa lu gën a garaaw loolu te loolu topp ma.
Looy wax ni?
Fatma Dia, yow jaamu si yow moo wax la waay, bàyyi Ma am naqar waay, man ma boole am naqar wax ju bari moo wax la yow.
ma. Lu gën a garaaw loolu.
C'est nga ñëw fii di ma wax la quoi.
Waaw, mais lapin bi gis nga.
Non, nice.
Def nga lu gën a garaaw loolu.
Loolu jàll na.
Man def nga lu gën a garaaw loolu.
Te topp ma kon loolu mënuma maa topp. Billaay, Yàlla baax na gaan.
La ngay wax say supporter?
Sama supporter leen wax mooy li may waxaat laay, li ma waxoon laay waxaat encore une fois, récupéré aw ma seen fay. Barke Alxuraan karim, man ak yéen du mus a jeex te du jeex. Man amay supporter, ay xarit laa am. Waa récupéré aw ma seen fay. Barke Alxuraan, dama koy waxaat. Man naa ko wax ba émission bi jeex, ñooñu ni ma taxawoo ci làmb ji ma dalee bëre ba léegi mosuma am ñu ma taxawoo noonu. Waatal jàmm, waa Petit Juif, Grand Juif, waa Petit Lion ak 14 ASC Thiaroye Géej yëpp, bàyyi ma kenn. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waa récupéré encore une fois aw ma seen fay. Sant naa di leen gërëm ak maasu maire yi, maasu maire yi nekk ci koñ bi yëpp, bàyyi ma kenn. Ku ma lim rek xam ne damaa juum. May sant ay grand Lamine Wade, sëñ Moussa Oris, Issa Laye, Ibou Diop, Paco, Baye Tafa, Sadio Mané. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, suma waa écurie, di ñaanal suma coach, Yàlla suma borom Père Alla, Yàlla may ko wér ba mu dellu si li mu jóge woon. Di sant suma ménagère Père Bourkhane Wade, di sant ñëpp di gërëm, bàyyi ma kenn. Ku ma lim rek xam damaa juum. Waaw, ku lim doo ma dal. Xam di ko wax moom waa Yaram aar ñooñu mën a ñoom ñoo far. Ñooñu jàmm si ñoom rek, ñoom lu ñu bëgg rek samay partenaire la, ñoom mën a ñoom ñoo far, ñoom jàmm si ñoom rek.
Amaat mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ah, tey Coly Faye lañ dalaloon. Xam man moom dama laqale naru woon wax sax, mais ngeen gisoo ko nii rek.
Am na yenn yu bari yoo xam te nag laaju ma ko ndax instant bi damaa jël hors antenne moom moo tax, mais kontaan naa ci yéen mbokki internet yi, parce que à chaque fois yéen a ñuy topp, xam nga di ñu dooleel quoi. Xam nga ñun rek ngeen di topp, man tamit yéen rek laay topp. Maa ngi gis commentaire yi, di gis lépp, mais di wax ah ñun ay xale lañ, ngeen jégal ñu, mais di ko remercier waat bu baax a baax Coly Faye, parce que tamit c'est pas évident, xam nga rek mooy loolu, te bu ko neexoon tamit mu tay la ma, mais man dama ko woon ne ko maa ngi ñëw. Wax dëgg Yàlla sama xarit la, di ko ñaanal Yàlla defee di yem ci Yàlla may ko réussite totale, mu ñëwaat àggali ci barke Yonent bi. Sama cadreur ah papa, maa ngi koy ziar bu wér a wér, mais tamit góorawaale ah maa ngi koy ziar, moo génn fii, xam nga naa ko Yàlla jàmmam yàgg ah góorawaale gis nga. Papa ye papa jëlal daal yi tamit góorawaale ah. Yow ci bopp bi góorawaale ah merci beaucoup ah nekk Liberté 5, mu nekk koo xam te ni macha Allah yow moom maa dama lay ñaanal rek, yow mooy loolu. Coly nga ne yow foo génn?
Laaj fan laa génn.
Fan nga génn yow?
Bàyyi ma laaj la ko.
Yow foo génn si wax ji? Merci beaucoup si wax ji nga génn.
Jàmm si yow Fall ma si wax ji.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay,